Leneen lu ñuy waxtaanee bokk na ci actualité bi justement, mu nekk ay kàddu yoo ko xam ne Baye Mayoro Diop moom xam naa ne bokk na ci gën a premier ministre. Déjà chaque jour mu bindal ko quand même, mais bi wax, je sais pas ba xam neex naa weddi ou pas, mais en tout cas peut-être am na ñoo xam ne jox nañ ko crédit, parce que daf leen jàpp ni moom ak le président de l'Assemblée daf leen accusé li nga xamante ni si moom moo nekk mbirum sabotage diplomatique. Parce que li am mooy que ni le président dem Nairobi ci li nga xam ne moo nekk benn sommet bu ñu fa doon waxtaanee diggante Afrique ak li nga xamante ni si moom moo nekk France, seen ay relation ak yu mel noonu. Déjà président ci la doon amal audience yu bëree bëri ba doon waxtaan ak ki nga xam ne moo nekk directrice bu FMI ci li nga xam ne moo nekk dette bi fii ci Sénégal ak yu mel noonu, situation économique bi. Sur ce, de l'autre bord, ki nga xam ne moo nekk le premier ministre, le président de l'Assemblée, ñoom tam organiser seen conférence, tuddee ko conférence sur la dette cachée au Sénégal. Léegi nag conférence bu dañ faa def ay déballage yu bëri, comme quoi que dette bi toll na ci des milliards, xaw ma 400 quelques milliards ak yu demee noonu. Moo tax Baye Mayoro jàpp ne ñoom dañoo saboté li nga xam ne moo nekk discussion yi président doon def ak ñi nga xam ne moom moo nekk waa FMI. Sur ce, mu jàpp ni bi lépp rencontre bi ñu doon def sur la dette amut li nga xamante ni si moo nekk benn pertinence. En plus, rencontre boo nga xamante ni si c'est malheureuse. Beneen bi de, mu jàpp loolu day affaiblir dialogue bi nga xam ne président engagé na ko avec ñi nga xam ne moo nekk ses partenaires. Alors en quoi apport conférence avec sur la dette cachée naka la mën a tëmbale géej li nga xam ne moo nekk ay discussions yi président def ak FMI?
Waa aji, Macky Sall kañ la nekk président du Sénégal? Du 2012 ah? Ba 2023, mun nañ ko kale foofu 2023, parce que début 2024 la dem. Macky Sall 2012 ba 2023, bor bi, demal nga xool ci Google, demal ci internet bi nga xool la dette de l'ancien régime 2012 jusqu'en 2023, buñ la deful 7,3 milliards, 7,3 milliards. Waaw, li ma la wax ni 11 ans laa la jox, 11 ans de au pouvoir, yegg seeguma feneen fi. Léegi ñu ne la Diomaye Faye 2024 la nekk au sommet de l'État jusqu'en 2026. Ñu ne la 9,5 milliards de dette. Waaw, léegi nag kee jël 7,3, ana lan la ci deful? Aji, ana lan la ci deful? Il a fait le pays, il a fait l'international. Pourquoi ma ne l'international? Ma commencé fii, le pont bi nga xamante ne moom moo tax léegi pour nga jógee Sénégal dem Mauritanie soxlaatuloo di xaar benn bag ba nga xam ne benn ferry ba nga xam day dox dof dugg ci biir mangrove yi. Yaa ngi dégg? Muy le pont Rosso. Mais muy le pont Sénégambie nga xam ne boo daan dem période tabaski, am na ñi nga xam ne ñu ngi doon tabaskee ci Farafeñe wala ci kii bi, ci bag bi. Léegi da ngay ñëw rek yéeg wàcc. Kooku désenclavé ne le Sénégal. Mais kooku moom moo ñëw yeggale benn aéroport international ba nga xam ne on nous dit que Afrique de l'Ouest mooy aéroport bi gën a rëy te gën cee rafet, muy AIBD. Commencé wu ko, mais moo ko yeggale. Kooku ñëw fekk dañ daan wax Sénégal. Est-ce que mun nga ma wax lan lay signifier kilomètre 11? SIPS lan lay signifier?
Lan lay signifier?
Kilomètre 11, parce que Sénégal benn autoroute la amoon ba nga xam ne 11 kilomètres la. 11 kilomètres, xam nga fu mu yemoon? Pompier bu Dakar la commencé woon dem ba SIPS, foofu la yemoon. Boo paree nga wàcc jël national bi dem sa yoon. Boo yegsi waan ba boo maraîcher rek, da ngay wàcc rek jël national bi dem sa yoon. Mais kii ñëw fekk fi papaam def autoroute ba nga xamante ne autoroute bi mu ngi yemoon, fan la yemoon? Ablaye Wade ak autoroute à péage, fan la yemoon? C'est pas Diamniadio? Macky Sall ñëw yóbbu ko, tuddee ko Ila Touba, yóbbu ko Touba ba pare jàll ba Fuuta. Xoola keroog Farba Ngom bi mu jógee Dakar samedi ak convoi laa la convoi, jógee Dakar avec convoi à 11 heures, 11 heures je pense ou 10 heures la jógee Dakar pour dem Fuuta, jógee coin A pour dem coin B, mais yegg na balaa muy lëndëm. Léegi boo jógee waan Géejawaay di dem Dakar Medina ngénte, da ngay yóbbu ñaari yére. Benn yére bi ca biir saak lay nekk, nga tëj ko.
Boo jógee Géejawaay, da ngay poussière ba yegg Médina. Soo yeggsee nga sangu, doog a soluwaat pour nekk nit. Léegi nag ngénte li dañ naan 10 heures lañ convoqué nit ñi. Yow 10 heures moins 30 ngay génnee sa kër Géejawaay. 10 heures 0 minute da lay fekk Médina. Yaa ngi dégg? Ça veut dire loolu mooy lan? Ceci dit que il a fait le pays, il a fait des réalisations avec ses 7,3 milliards. Def na ci BRT, def na ci TER, mais rénové na suñ stade yi ba nga xamante ne actuellement bu ñuy dem Coupe d'Afrique, dañuy dem pour jëli ko, mais dematuñ Coupe d'Afrique pour participer. Bu ñuy dem Coupe du monde, dem na ba yenn Sénégalais yi sax di wax ne Sénégal mën na jël Coupe du monde bi di ñëw, parce que daf ñoo génnee ci suñu complexe bi ñu nekkoon, mooy le président Macky Sall. Nous Sénégalais, on était complexés. Su ma neexee sax, c'est pas rigolo hein, mais avant il y avait même des journalistes, amuloon sax journaliste buy muuru. Benn moo ci amoon, ku nekkoon Walfadjri. Xaw ma nan la tuddati, kooku rek moo ci amoon ku nekkoon Walfadjri. Journaliste Walfadjri buy muuru, nan la tuddoon? Nan? Sophie. Waaye dafa fële wala passé fien bi naan ma Sophie. Kooku rek a ci amoon. C'est parce que dafa décomplexer le Sénégal. Léegi journaliste yëpp balaa ñuy kontaan jël seen bopp yi teg ci musóor.
Doy na waar.
Maa ngi saluer Dak, di saluer Fatou Kama, di saluer ñeneen ak ñeneen. Waaw, jaarale ko ci yow. Ça veut dire loolu yëpp mooy lan? Mooy Macky Sall, il a décomplexé les Sénégalais. Bu njëkk ñun Sénégal li nga xamoon mooy boo duggee ci raay muy poussière, muy le train bleu. Mais Macky Sall dugal ñu ci train ba nga xam da nga ciy dugg am wifi, am climatiseur. Yaa ngi dégg? Yóbbu ñu ci BRT ba nga xam da ngay am wifi, am climatiseur. Dugal ñu ci situation yi nga xam ne les Sénégalais peut-être yegguñu woon ci niveau bi mu nekk. Léegi nag loolu moo indi loolu. Man foofu laay tontoo la dette la. Parce que man su nekkee sama papa day leb indi ci kër gi, ñuy lekk, di naan, di tëdd fu baax, di am internet, di am lépp lu ñu soxla. Mais moo gënal baay bi leb yóbbu ci àll bi. Diomaye ci 2 ans mu leb fi 9,5. Macky Sall ci 11 ans mu leb fi 7,3, def fi lim fi def yëpp. Wax ma benn réalisation bu mooy Malaw bu Thiès buñ fi def, à part Malaw bi nekk Thiès.
Passerelle bi nekk Bignona.
Ah, loolu du passerelle aji, loolu 10 saaku ciment mun na ko defar.
Alors il paraît que justement dafa demee bu ñëwaatee tamit ñu. Alors bon, bu ñëwaatee justement ñu continuer wax seenewaat li nga xam ne et déjà on termine sax ci point boobu noonu mu nekk ay kàddu yoo nga xam ni Baye Mayoro Diop moom moo ko yëkkati jëmale ko ci li nga xamante ne si moom moo nekk le premier ministre et le président de l'Assemblée. Jàpp ni ñoom ñaar dañoo def li nga xam ni moom la ñu tuddee benn sabotage diplomatique, parce que aussi conférence parallèle bi ñu organisé jamono bi nga xam ne le président mi ngi woon fële ca Nairobi, doon waxtaane li nga xam ne moo nekk waaye tamit doon waxtaane Afrique ak France ci seen ay relation. Déjà ngeen xam ne kon sax le président jot na fa am yenn ci yoo nga xamante ni si moom moo nekk ay audience, doon waxtaan ak ñenn ñu bëri bëri ci ni nga xamante ni si moom moo nekk doxalinu réew mi. Déjà sax ci audience yooyee ci la doon waxtaan ak ki nga xam ne moo nekk directrice bu FMI. Déjà ñoom ñaar am nañ ay discussion ci li nga xamante ne si moo daal di nekk mbirum dette au Sénégal ak itam discussion yi nga xam ne en tout cas ñu ngi ko doon wooyee. Te déjà ngeen xam ne kon Sénégal yàgg na dem fii la ci New York wala sax ñu ñëw ci wala FMI yebal ab délégation nga xamante ni moom moo nekk mbir mi. Alors sur ce, bu fekkente ni Sarr ñëwaatul, kon ñu daal di leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah à travers votre émission Les Jeudis de Sarr, nga xam ne dañu koy def tous les jeudis 20 heures. Jërë ngeen jëf mbokk internet, on se donne rendez-vous beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Li fi Macky bàyyi ci dette. Ok.
De nos francs CFA. Léegi, mais est-ce que kii war na critiquer kële? Déedéet. Ça veut dire que gis nga populiste aji moo baaxul. Xam nga foofu laa tourné, ma ne leen la fille aînée du populiste s'appelle la dictature. Parce que boo demee ba nga tële yow en tant que populiste, dige ngaa dige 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 ba ñu ne la manaar naar yaa ngi nii, jàkka jaa ngi nii, mënatuloo. Léegi fi ngay mujjee mooy menacer nit ñi. Ousmane dafa dige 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 10 ans de dige, ñu jox ko réew mi, ñu ne ko acca doxalal, mënu ci dara. Léegi nag menacer nit ñi la nekk, ba pare yónni ñeneen ñu koy fenal, mooy Baara Ndiaye, mooy Coro, mooy ñeneen ak ñeneen ñi ngi may tudd boobalee. Ñoo féetewoo fen wi, moom moo féetewoo menacer. Aji, kañ lañ gëj a jàpp Sénégal nit? Lu tax ñoom ñu def recul? Lu tax le pouvoir delluwaat ginnaaw ci ay recul ci ay mbiram? C'est parce que gis nga lii ñuy wax les institutions de Bretton Woods, muy li ngay wax FMI, li ngay wax Banque mondiale, li ngay gis nga ñooñu. Liberté d'expression dafa bokk ci li tax ñoom ñu liggéey ak yow. La démocratie daf cee bokk. Dégg nga, les libertés da cee bokk.
Tout à fait.
Et ñii nag dañoo ñëwoon nag ñu tënk doomu aadama yi, kenn amul droit wax, kenn amul droit xalaat, ñoom rek ñoom ñoo am droit xalaat ak seeni nit. Léegi nag ñooñu dañ leen di oo ne leen carrément: su ngeen bëggee lii ñun ñu def ko, su ngeen bëggee ñu appuyer leen ci fond bi, wala ñu def leen lii, wala ñu def leen lii, cahier de charge bi da ngeen koy respecter, parce que da ngeen signé cahier de charge avant ñuy seq ak yéen dara, ñuy ratifier ak yéen dara. Léegi nag Sénégal, ñoom dugal nañ ko ci guuta. Kenn ku ci nekk bu génnee wax rek, suñuy note wàcc. On nous dit que actuellement ñu ngi ci C xaw ma C moins. Ça veut dire nekkatuñ ci sous-sol, mais actuellement ci souterrain lañ nekk. Ça veut dire que léegi fi Gambien dem Gambie, Adama Barrow bu demee ànd ak Jomaay, ñuy war a régler benn marché, Adama Barrow moo ëpp crédibilité Diomaye Faye. Waxuma en tant que les personnes, mais ça veut dire Gambie moo ëpp crédibilité Sénégal actuellement. Xam nga ne loolu kon musiba naaru laay la.
Ah bon, doy na waar.
Foofu lañ toll actuellement. Léegi nag question de dette bi moom, waa Pastef su ma doon ñoom dañuy am jom.
Baadu.
Am lu ñuy jomb, am lu ñuy rus, bañ cee wax. Bañ cee wax. Waratuñoo wax ci dette, waratuñoo wax ci lenn. Ñoom ñoo waxoon dette cachée. Mais ñoom dette cachée ba nga xamante ne au finish ci 11 ans 7,3 la. Ñoom nag ci 2 ans ñoom nañ ñuy wax fan lañ dugal 9,55 yi.
Ah bon, on a besoin de savoir.
Ñoom nañ ñuy wax fan lañ ko dugal. Loolu waxuma la dette cachée, waaye dette envolée la. Parce que ñoom lépp nañu te gasuñu fi teen. Maa ngi lay wax léegi ne la Lat Joor rek lañ fi def comme réalisation. Nga dem benn pont bu xaw ma am fan Goudomp bu xaw ma la nga xamante ne 10 saaku ciment mun na ko defar. A Sénégalais yi dañ leen faloon pour que ñu defaral ñu benn pont en Casamance wala pour que ñu defaral ñu benn statue à Thiès. Looloo taxoon ñu fal leen. Ana les fonds politiques yi taxoon ñu fal leen? Ana loi ngóor jigéen bi taxoon ñu fal leen? Mais ana appel à candidature bi taxoon ñu fal leen? Ana diminuer le train de vie de l'État bi taxoon ñu fal leen? Loolu yëpp furaas dara amu ci, muy fenn kese. Ana suñu pétrole ak suñu gaz, pour ne pas dire suñu ressources naturelles yi Ousmane waxoon ne moom bu ñëwee ci 3 mois sénégalais yëpp gis seen bopp. Naam, sénégalais yi gis nañ seen bopp ci 3 mois Ousmane Sonko. Parce que ci 3 mois c'est Ousmane Sonko, 3 mois yi mu nekk à la primature ou bien le deuxième président du Sénégal, il a emprisonné plus de la moitié des Sénégalais. Parce que ñii tëj nañ leen, yóbbu leen kaso, tëj leen karab ñu tëdd. Mais ñii dañ leen tëj parce que ñemeetu ñoo wax. Ñii dañ leen tëj parce que amatuñ lu ñu wax, ndax amatuñ lu ñu lekk, te biir bu feesul du wax. Boo gisee ma mun a toog une heure de temps di waxtaan ak yow, parce que sama biir fees na, wala yaakaar naa ne su ma paree léegi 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 tegal Boolu ceeb ma lekk.
Di nga am loo lekk.
Waaw, looloo tax.
Tout à fait.
Ça veut dire que sénégalais bu ñu nekkee 18 millions ci 3 mois wu Ousmane Sonko, mais yóbbu na 10 millions yëpp en prison.
Waaw, kon ça veut dire que bu doon lii rek, lii lañ ñu waxoon, duñ fi nekk chef de quartier.
Ah ouais, daana waar.
Li ñuy dund ni, bu doon loolu lañ ñu waxoon en 2023, duñ fi nekk chef de quartier.
Kenn du doon jox réew.
Chef de quartier la wax de.
Merci, merci beaucoup Sarr, le Sénégalais d'Allemagne. Merci beaucoup mbokk internet yi. Déjà c'était un plaisir. Waxtu bi moo ñu dab, xam nga Cheikh day soññee rek bu 15h30 jotee quand même. En tout cas amoon nañ mbégte, contentement, wax dëgg Yàlla, bokkaat ak yow plateau bi di waxtaanee émission bi, di waxtaanee actualité bi à travers votre émission Les Jeudis de Sarr, comme tous les jours di 20h. Jërëjëf, kontaan naa tonton, mu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi doon seetaan.
Maa ngi lay nuyu sama jarbaat, di nuyu ñiy seetaan 20 heures ak ñiy seetaan après, ñiy seetaan di kontaan ak ñiy seetaan di mer yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di ñaanal Sénégalais yëpp jàmm d'ici de la diaspora. Di ñaanal Sénégalais, yal na Yàlla wàccee xéewal Sénégal balaay semaine prochaine, ba Sénégalais bu nekk mën a gis sa bopp ci Tabaski bi.
Amiin.
Ba Sénégalais bu nekk mën a am xar. Borom kër gu nekk mën a am xar, mën a suturaal sa njaboot. Borom kër gu nekk mën a am loo ñawalee sa doom. Borom kër gu mu nekk mën a am loo dimbalee sa soxna ci Tabaski bi. Maa ngi ñaanal Sénégalais ñu am Tabaski jàmm ak salaam. Ñi dem Màkka, maa ngi leen di ñaanal ñu dem ci jàmm, ñib siwaat ci jàmm. Maa ngi dégg ne am na ku fa gaañu, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin. Amiin, incha Allah.
Benn paa bu am 81 ans bu gaañu.
Ndeysaan, loolu di kéemaan.
Waaw, di ñaanal samay wayjur, Yàlla xare la àjjana, ak képp ku say wayjur wàññeeku. Di ñaanal ñi fi seen wayjur des, yàlla nañ fi yàgg lool te mu ànd ak wér ak wérle.
Amiin, incha
Di ñaanal sama grand frère, yàlla na ko Yàlla yóbbu Nations Unies. Di ko ñaan, di ñaanal Sénégal. Sénégal yàlla na génn ci guuta gi mu nekk nii en 2029, incha Allah.
Amiin.
Jërëjëf.
Loolu mat naa ñaan. Amin, amin tonton. Jërë ngeen jëf bokk internet, on se donne rendez-vous avec ça beneen jeudi, incha Allah, à 20 heures. Jërë ngeen jëf.